من له زاد قليل مفلس.
Ayca, li gën a fees ci boppu yéenekaay yi tey, dama koy daal di tàmbali ak Walf Quotidien. Walf Quotidien la mu xëyee ñun nee na des économistes sur l'endettement du Sénégal, bori Sénégal jamono ji ak fi mu toll. Yenn ci ay économistes yi yëngu ci wàllu koom-koom yëkkati nañ ci seen i kàddu. La ñu xamle mooy ne l'inévitable cure d'amaigrissement, maalum jeex jeex gi nga xamante ne ñu ngi koy jeex jamono ji ak la ñu yore ci bor, ñu war cee mën a effacer lu bëri, waaye fo boobaak léegi la ci des ci jéego ñu war ko séq bëri na trop. Maanaam njaw ba tey des nu xambin. Walf Quotidien xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi ak nañ ca war a taxawee. Le Quotidien la mu xëyee ñun tey nee na vague de colère à Cambérène, jëm ci après le repêchage de deux corps sans vie, ñaari néew yu ñu daal di génne ca Cambérène, ca géej ga, ñenn ñoo xamante ne dañoo daal di ñàkk seen bakken, ay néew. Moom journal Le Quotidien di ñu xamle ne ginnaaw ba ñu génnee ñaari corps yooyu le, les jeunes de la localité mettent en cause les forces de l'ordre. Nee nañ nag ñi nga xamante ne ñu ji njaag, ñenn ci ay way takk der ñooy njaag. Les victimes s'étaient jetées à la mer en tentant d'échapper à un contrôle de police, la version de la police. Jamono ji moom journal bi ne nag ñi nga xamante ne buñ sukkandikoo ci askan wa, dañ doon daw ngir mën a rëcc ci loxoy police ba tax ñu daal di soobu ca géej ga, loolu moo leen faat. Version police war a ñëw. Moom Le Quotidien moom loolu la xëyee ñun ci xët mu njëkk mi bu ñu sukkandikoo ci journal bi. Ñu wax ci leneen ci beneen xët di Les Échos. Moom Les Échos dafa ñëw ak ñun ci leneen, nee na les magistrats sur leur garde, jëm ci modification du règlement intérieur de l'Assemblée nationale. Ñoom magistrats yi ba tey ñu ngi taxaw temm di xaar ci wàllu lijjanti wala jubbanti règlement intérieur bu l'Assemblée nationale, pencum ndaw réew ma. Les obligations en dollars du Sénégal plonge. Li nga xamante ne moo di wàllum obligation ak bor yu bëri yi nga xamante ne njeexital gëm nar a jur ci Sénégal, mbirum dollar ga ñu nar a exiger ci crise confiance. Journal bi xëy na ko ñun ñàkk kóolu ci mbirum Sénégal ndax la mu am ci bor, un déficit budgétaire plus plus grave que prévu. Nañu ko njortee woon nag daf ko gën a jéggi dayoo. Moom la dette publique du Sénégal a atteint 119% du PIB selon Barclays. Moom journal bi xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Ñu dem ci Enquête tey. La mu Enquête wax ci leneen, nee na l'heure des vérités. Moom Enquête loolu la xëy ñun, nee na restitution des conclusions des assises de la presse, assises de la presse ak restitution ni ñu mën a defee ba indi ci taxawu ak xoolaat waxtaan ci mbirum média. 2023 la ñu ko amaloon di assise nationale des médias. Jàngat gi ak la ca bàyyeekoo, l'heure des vérités, dëgg gi nga xamante ne war nañu ko fësal jamono jile. Moom journal bi xëy na ko ñun ak la ca bàyyeekoo. Sud Quotidien nee na Matam à l'honneur, démarrage du baccalauréat général 2025. Baccalauréat 2025 daal dina tàmbali tey jile. Les littéraires en force, les sciences toujours à la traîne. Li nga xamante ne moo di littéraire yi ñu ngay gën di yokku, ñi yëngu ci wàllum science nag mu ngay gën di wàññeeku. Moom Sud Quotidien xëy ko ñun nee na Matam nag fi mu nekk nii bokk na ca la gën a fees. L'info la mu informé tey jëlee ci xën mu njëkk mi nee na la police accusée Cambérène s'embrase. L'info nee na ñaari ndaw yi nga xamante ne ñoo soobu sa géej gi ñàkk seen bakkan, ndaw yi askan wa ñañu joxoon baaraam, ñañu joxañ baaraam mooy ñi nga xamante ne ñoo di way takkader yi. Nee na et bascule dans le chaos, ay jàppante yu fa daal di am. Moom L'info xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi di ñu ko fàttali. L'Observateur la mu xëy ñun tey nee na les premiers éléments d'une enquête explosive jëm ci bavure policière présumée à Rosso. Moom journal bi xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi ak nasaxal ak bunduxataal ak lañ ca joxañ ay baaraam kenn koo xamante ne ab ndaw la bu am 18 at, ak nañu ko daal di dóoree, dañu joxañ baaraam mooy ay way takk der. Moom L'Observateur di ñu xamle enquête bi ak la mu ca xamle. Ñu dem ci L'As. L'As la mu xëy ñun tey nee na le président Diomaye livre sa recette. Jamono jooju moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina wax nag la muy teg ca taabal ja jëm ci défi structurel entravant le développement durable, wàllum yokkute koom-koom ak yaatal Nañu ca fas yéene seexi jéego. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi ñuy wax fan la fas yéene jaar. Waaye jamono jooju ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi xool na fan lañ fas yéene jaar ngir mën a am seen diplôme bac, toll nañu ci 1606, maanaam 106 000 ñu tegal 202. Moom journal bi, maanaam 166 402 candidats pour le parchemin. Journal bi xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Laas loolu xëy ñun ñu dem ci Tribune ak la mu yëgal tey ci Tribune bi. Nee na: vous êtes un ministre des Finances qui a des problèmes avec les chiffres. Maître Aïssata Tall Sall écrase Cheikh Diba ca pencum ndaw réew ma ak la mu yëkkati ci ay kàddoom. Moom maître Aïssata Tall Sall nee na ko: yow nag jëwriñ ñu dénk wàllum finance ga koo xamante ne da nga am problème ci mbirum chiffre, ku ñu jox mbirum finance moom nga am problème yi chiffre moom dina doy waar. Tribune xëyee na ko ñum ci xën mu njëkk mi. Libération ak la mu libéré tey jile, nee na: restitution du crédit de TVA, le fisc coince Vestas Sénégal sur 1,299 milliards de francs CFA. Ba tey ci mbirum topp ak enquête ak lam ca xamle, société boo xamante ne ñu ngi koy joxoñ baaraam lu toll ci 100.299 milliards. Libération loolu la libéré ak ñun ci xën mu njëkk mi. Direct News la mu def direct tey jile, nee na: il faut que l'Europe change complètement de mentalité. Moom Mimi Touré moo xamle kàddu yi ñu mel ca conférence internationale de l'ONU. Nee na Europe dafa war a changer complètement ci xel ni muy jox, ni muy doxaleeg, ni muy xalaatee. Europe, ONU, Europe daf ko war a changer jëmee ci Afrique, jëmee ci yeneen i gox-goxaat. Direct News xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Une tentative d'assujettir la magistrature, soupçonne l'UMS, Union des magistrats du Sénégal. Nee nañ dafa mel ni dañoo bëgg a taggatembel wala nasaxal liggéeyub mbirum pencum ndaw réew ma ak mbirum magistrature. Yenn ci ay nasaxal yoo xamante ne boo moytuwul ñu ngi ko ci daal di nemmeeku. Moom Direct News xëy na ko ñun. Yor yor la mu yéegal tey ci yor yor gi, le grand plaidoyer du président Diomaye. Président Diomaye ak la mu plaidoyer ci xën mu njëkkam, nee na ci mbirum koom-koom jëm ci réforme de la gouvernance économique et financière mondiale ci àddina wërngal këpp, ci mbirum finance ak conférence financement développement gi nga xamante ne ñu ngi koy amal jamono jile. Le nouvel ordre mondial que nous appelons de tous de nos vœux ne pourra voir le jour que si l'humain et l'humanité occupent véritablement le cœur des relations internationales. Moom journal bi xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi, bu ñu sukkandikoo président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca yor yor. Ñu dem ci Le Soleil. Yor yor ginnaaw yor yor, Le Soleil nee na l'urgence d'une réforme. Dafa jot nag ñu daal di am jubbanti ci mbirum gouvernance économique mondiale, nañuy doxalee ci àddina wërngal këpp, dafa jot ñu am ci coppite. Moom journal bi xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi foofu la ca Espagne. Moom président mu nga foofu la ca Espagne. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngay woote ngir ñu corriger les déséquilibres systémiques hérités du passé. La ñu doon nemmeeku ci lu dëng ci jamono yi ñu weesu, ñu ngi koy xaar ngir coppite. Le Soleil xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët di Réew mi Quotidien. Réew mi la mu yégal tey ci réew mi, nee na le vibrant plaidoyer de Diomaye à Séville. Foofu la ca Séville ca Espagne, moom président Diomaye amal na ci genn plaidoyer bu yaatu. Réew mi Quotidien moo ko xamle ci xën mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët di Record, moom laa koy daal di ndar keppee. Tàggat yaram, Strasbourg moom dafa wax ne Pape Demba ou Pape Daouda, à qui profitera le départ d'Habib Diarra? Demuk Habib Diarra, ndax ñaar ñi kan moo ci bénéficié wu ngir mën a fesal boppam? Moom Record xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi, di ñu ko fàttali ci xët mu njëkk mi. Looloo gën a fees ci boppu yéenekaay yi. Damay daal di dem directement, ñu ngi jëm ci examen yi di bac 2025. Wax naa leen ko, lu toll ci 166 000 yu tegal ñoo war a sëgg ci seeni épreuve. Ñu ñaanal ci képp koo xamante ni yaa ngi def bac, yal na Yàlla dolli sutura, dolli aar, leeral xel yi, génne li nekk ci dënn yeeg xel yi ba ñu mën a ba mu leer nañ, ba nga mën a am waaw 10 sur 10 wala 20 sur 20 ci note yu positive, note yu positif ci bépp épreuve, incha Allah. Yal na leen ko Yàlla may, Yàlla defal leen ko ci barke Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yow Saz, tonton El Badou, dafa bëri souvent bu examen jotee ñuy wax ci wàllu tricherie ak wàllu épreuve fuite, épreuve examen. Loolu nag lan moo ci benn épidémie la boo xamante ne lan moo ko war a mën a faj?
Ak fan lay bàyyeekoo, naka lañ ci war a taxawee? Moulay Abdoul Aziz Diop, Pape Abdourahmane, bu fekkee ne yemm na, defal nañu ci jàngat ci examen yi ak nan lañ mën a def ba saafara tawat gi di tawatu tricherie ak fuite des épreuves ngir ëllëg gu mucc ayib ak kàngam yoo xamante ne lu ñu wax ñëpp ne est-ce que ñu bañ leen a jeexi jaaxa ci àddina wërgal këpp. Ñu teewlu jàngat de la semaine ak Moulay Abdoul Aziz Diop.
الصدق ياتي عند بابك يا جليل، ذنبه ذنب عظيم، فاغفري الذنب العظيم، إنه شخص غريب مذنب عبد ذليل، منه عصيان ونسيان وسهو. جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل، مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل، ذنبه ذنب عظيم، فاغفري ذنب.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Haj Gallo, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi topp Asfiyahi ci biir réew mi ak ci bitim réew, rawatina émission bi di Marhaban Sénégal. Di nuyu aussi sunu frère Maam Omar Ndiaye, directeur général, ak personnel Asfiya bi yëpp. Di nuyu tamit mbokk yi ngay àndal ci jàngat bi, ñoom sëñ Aliou nag, mbokku technicien yi. Jàngatu semaine bi nag, dañuy fas yéene ñëw rek ci ponk actualité, ndax jamono examen la ñu tollool, la ñu tombeel, ñu waajal baccalauréat général bi ak BFM. Tey nag ñu fas yéene taxaw seetlu ci li ñu commencé gis mu nekk feebar bu commencé yàgg na fi gaa, mais dafa gën a commencé law, muy tricherie, muy wàllu fraude, muy wàllu fuite jëm ci wàllu examen yi. Sa firnde yi ci mën a am mooy fan yi rek gis nañu Thiès ay xale yuñ ci jàpp, yóbbu leen police ba yóbbu leen tribunal, ñu doon tricher ci wàllu ay composition yi ñu doon def. Sa àggawuñ sax ci examen yi, mais gis nañ daal tricherie bi dafa commencé yaatu ak fuite ay épreuve yoo xam ni dañ ko génne, partagé ko ci réseaux sociaux yi laata ñuy def examen bi wala composition bi wala xayma bi. Suñ ne fuite nag, suñ ne tricherie, suñ ne fraude, c'est une chaîne de responsabilité si ñi nga xam ne ñoo ko seq, mais plus particulièrement élèves yi, jàngalekat yi ak autorités yi académiques yi nga xam ni tey ñoom ñooy saytu sujet yi, di ko ñoo koy tiré, ñoo koy distribuer, ñoo koy partager. Jàngalekat yi ñooy proposer sujet yi, élèves yi ñoom ñooy def examen bi. Mais tey su fuite amee, sujet bu ñu war a def, supposons tey Gallo, tey la altine, ñu ni alxames la ñuy def examen bi wala composition bi talaata wala alarba, si la ñu proposé commencé génn ci réseaux sociaux di tas, ça veut dire am na fu mu jógee. Waaw, am na responsabilité. Léegi nag kooku dafay laaj ñu citer responsabilité yi. Mais ñun surtout wàll gi may ñëw tey mooy fàttali rek lay doon loo xam ni autorités yi saytu mbiru examen yi, mu ministère enseignement supérieur ak éducation nationale, fan yëpp ñu ngi def ay communiqué, ay capsule vidéo, ay message di ko jàllale ci rajo yi, télé yi, ci réseaux sociaux yi, pour di dànkaafu surtout ndongo yi ci li nga xam ni dañ koy tere ak li nga xam ni tey mën na jur comme conséquence kuñ ci jàpp ci wàllu fraude wala wàllu tricherie. Mais biñ ci jël rek nga xam ni tey moo gën a fës muy portable, téléphone portable, dañ ko interdire ci anam bu mën demee nag. Téléphone bu fayek, buy tàkk ak bu yàqook, xottu téléphone ak lu mënti doon, dañu ni téléphone portable bépp kuy def élève wala candidat buy def examen waroo dugg ak moom ci biir centre bi. Mu nekk sa sac, mu nekk sa poche, nga indaale ko ci centre bi rek, xamal ne suñ la jàppee ay daan dina tegu sa kaw. Non seulement doo continuer examen bi, mais dinañ la suspendre aussi, parce que office du bac dañ jël ay mesures.
Ñii dañ leen suspendre 5 ans, dootoo def examen. Am na sax ñoo xam ne ba ci wàllu yoon, comme xale yooyu ñu jàppoon yóbbu police fan yi ba yóbbu leen tribunal, jugé leen. Loolu aussi responsabilité bi mooy élèves yi lañ njëkk a waxal. Lépp lu ñu tere xam nañ ko bu baax, parce que ñu ngi ci réseau yi, wax nañ leen ko, waxati ko, nañ ko moytu, parce que lépp lu ñuy tere, ku ko ci def, daan ye war ci yow dinañ ko teg. Sa imagine toi rek un élève bu jàng 13 ans, ndax sixième CI ba CM2 6 ans la, nga jóge CM2, sixième secondaire muy collège, dem ba terminal 7 ans la, muy 13 ans. Nga def 13 ans yoo xam da nga ko jàng, say parents sacrifié wu ci yow, ngay xëy suba ngoon pendant 13 ans, benn minute rek wala benn acte boo def rek tax nga sacrifier 13 ans yëpp, mooy ñu jàpp la ngay tricher, wala jàpp la ak téléphone, wala jàpp la ak loo xam ne tey dañ ko doon tere. Donc 13 ans yëpp ñu toogaat 5 ans aj la, doo def examen. Loolu conséquence boobu ku ne war na koo moytu. Beneen bi tam mooy jàngalekat yi, parce que y a l'éthique aussi. Jàngalekat boobu boo xam ne proposé nga sujet rek, da ngay war a am bàmmeelu biir. Mooy li ma wax keroog rek, am ñoo xam ni sutura, ndax kii proposé sujet moom xam na li mu proposé, mais xamul ndax dina génn wala du génn. Mais nga fexe ba verrouiller, bu ko partagé, bu ko wax, bu ko traité même avec élèves yi nga xam ne yaa ngi leen di jël cours particulier, parce que enseignant mën na nekk ci école am ay cours particulier, jël benn sujet traité ko élève am mu niroog loolu. Yooyu yëpp dafa nekk xeetu tricherie. Parents yi aussi nañ fexe ba ku ci sa doom di dem ci centre examen, nga fexe ba vérifier, accompagner ko, wala soo ko accompagner, vérifier saagam, poche am, ba du yóbbaale lu niroog téléphone wala lépp lu ñuy tere. Autorité yi nga xam tam ñoom tam ñu ngi koy saytu dans la chaîne de responsabilité, ñu fexe ba aussi sujet yi nga xam ñu ngi koy proposé, fexe ba verrouiller ko ba nga xam ni du am benn fuite, ndax fuite dafa gaaw, surtout léegi réseaux.